Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News. Dal leen ak jàmm. Am nañ mbégte ak kontante saa su nekk di waxtaanee ak yéen li gën a fës ci réew mi. Tout d'abord, namoon nañu leen, nekkoon ci ay yitte rek, waaye am nañ mbégte lool comme niñ koy defee saa su nekk di janoo ak yéen, ñuy waxtaanee lépp loo xam ne fes na ci réewum Sénégal, ñu ciy def ay jàngat. Ci li nga xam ne tey jii rek moom lañ bëgg a njëkk a wax mooy li ñeel président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mi nga xam ne demoon na fële ca Gabon ci stade bu Libreville, bi nga xamee ne naataangoom boobu di Oligui Nguema mi ngi doon def li nga xam ne mooy prestation de serment am. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkoon star du jour. Ñëpp mel ni teewaayam dañ cee am mbégte foofee ca Gabon, ndax bi muy dugg ci stade bi, ñun ñëpp gis nañ ko, def nañ ci jàngat démb. Ñëpp ko jug defal ko li nga xam ni moo di standing ovation. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu tàcc ko, ñu bëri yuuxu, ñu bëri wane seen mbégte ci li nga xam ne teew na ko foofee ca réewum Gabon. Waaye itam président bi ci boppam nga xam ne moom lañ doon investir, da ngay gis mbégte gi mu affiché ci kanamam jëmale ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le président de la République du Sénégal. Loolu nag li muy jàngale bëri na. Tout d'abord mooy ne moom Diomaye gis nañ ko jot na dem ci yeneen réewi Afrique, gis nañ niñ ko fa teeroo, communauté sénégalaise ba fa nekk, taxawaay bi mu am ci ñëwam, mais surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk foofee nga xam ni mooy dëkk yi Diomaye demoon di ko visiter, ni nga xam ne nit ñi noonu la ñuy bëggee ñëwam, noonu la ñuy kontaanee ci teewaayam, noonu la ñuy manifester ñi nga xam ne am nañ ci kontaante ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu nag dafa am lu ko waral, mooy Sénégal jaar-jaar bi mu am mën nañu diggante 2014 jàpp 2024, mais surtout diggante 2021 jàpp 2024. Ndax lan? Dafa amoon benn leader bu nekkoon ci réew mi, aspiré woon pour doon juróomeelu président bu réewum Sénégal. Kooku mooy Ousmane Sonko. Mu am yu bëri yu métti yoo xam ne jëloon nañ teg ko ci kawam, injustice bu mu doon dund, mais surtout nag discours bi nga xam ne moom la doon tenir di déranger ñu bëree bëree bëri. Waaye africain yu ci bëri adopté woon ko, gëmoon ko, amoon ci yaakaar, mu am lu mu juróon seeni biiri xol ba ñu gisoon ne kat Ousmane Sonko mii bés bu ñëwee mën na doon président bu Sénégal bi nga xam ne mën naa soppi réewam, soppi waale doxalin bi nga xam ne gis nañ ko fii ci Afrique, ndax loolu la yàgg prôné, loolu la yàgg woote. Waaye lan moo ci am? Mu dund ci injustice comme ni leen ko waxee. Mais injustice boobu mu dund moom Ousmane Sonko ba ñu xañ ko mu doon candidat ci élection présidentielle yu atum 2024, dafa am lu gën a noble lu mu def loo xam ne moo tax africains yi gën koo bëgg, gën koo sopp, ba soppaale képp koo xam ne joxoñ na la comme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ñu nekk di ko defal jamono ji, muy Ousmane Sonko li mu jël ay intérêt boppam tegee de côté, jël intérêt wu tout un peuple jiital ko, xam ne bu doonul candidat kat keneen war na koo mën a doon, ndax li ñu soxla du moom jëmmam, mais idéologie bi mu porté ak itam bëgg gi nga xam ne daa war a ànd ak defar réew mi nga xam ne moom Ousmane Sonko wane na ko laata sax muy dugg ci politique bi mu nekkee woon ca impôt et domaine, def fa ay at, amul dërëm buñ ko mën a toppee wala benn mètre carré boo xam ne mën nañ ne daka faa lubal. Ousmane Sonko geste boobu mu def dafa ébahir africain yu bëree bëri, da leen a yéem, ndax mësuñu koo gis ci ay parti politique. En général, ki nga xam ne mooy jiite parti bi bu demul, parti bi du dem. Ki nga xam ne mooy jiite parti bi bu bokkul, ñi ci des duñu bokk. Ousmane Sonko ne déedéet, am naa plan B, plan C, ainsi de suite, pour wane ne moom jëmmam bés bu demee ba nar a poser problème da koy tegee de côté, ndax li ñu am lenn la, mooy benn projet, projet boo xam ne Sénégal moo ko tax a jug, projet boo xam ne Afrique gu soppeeku moo ko tax a jug, projet boo xam ne Afrique bu ñu respecté moo ko tax a jug. Loolu moo waral Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi le président de la République du Sénégal actuellement, fépp fu mu dem ci Afrique rek cër boobu dañ ko koy delloo, mais itam dañ koy yëkkati di ko tatagal, di ko sargal, ndax combat démocratique bi nga xam ne mëne woon nañ ko fii ci réew mi, mu àndandoo ci ak Ousmane Sonko ba tey jii réewum Sénégal am ci ndam lu rëy rëy. Loolu avant ñuy falu la, mais bi ñu faloo itam dafa am taxawaay boo xam ne président ak PM am nañu ko ba waral Africains yi gën ñoo respecté, mooy doxalin bi nga xam ne tàmbali nañ koo am ak occidentaux yi, surtout ak Français yi. Taxawaay boo xam ne dañ ciy liir ay leaders yu décomplexé, ñoo xam ne leen naa leen yitteel mooy Sénégal wala Afrique ku ñuy mënti jëflanteel na doon comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon ca RFI ak France 24, relation yoo xam ne liñ ciy gagné mooy 50-50, nga am ci, ma am ci, nga jëriñu ci, sama réew itam daal ci jëriñu. Waaye dootul nekk ay relation yoo xam ne ñun la ñuy léser, ñu nekk di dund ay jafe-jafe, te ca mujjanteel ga ñooy continuer di fay ay bor yoo xam ne suñu ay génération yi di ñëw sax mën nañ cee am ay jafe-jafe yoo xam ne ci seen développement wala réew mi ni mu war a doxee jamono jooju da ciy impacté bu baax a baax. Loolee moo waral Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxawaay boobu mu am, Africains yi itam saluer ko, mais surtout sincérité bi nga xam ne moo ànd ak ñi nga xam ne noonu la ñuy doxalee. Loolu moo waral président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fu mu mënti dem, gars yi dañ koy bëgg, dañ koy sopp, ndax dañuy gis duo bi nga xam ne moo nekk ci digganteem ak Ousmane Sonko, ni ñu ko téyee pour tout simplement Sénégal jëm ci souveraineté am, mais aussi suñu ay réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique jëm ci seen souveraineté. Kon nag mbégte la ak kontante saa su nekk ñuy gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu génnee ni ñu koy taxawoo. Président ba sax ci boppam di Oligui Nguema moo gënoon a bég ci ñëw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Du ñàkk sax peut-être dina ko souffler ci suuf ne que tey sax yaa ma gën a doon star, ndax ñëpp gisoon nañ Diomaye à chaque fois caméra yi braqué wu ci moom rek, stade bi ñëpp ay yuuxu. Pourquoi? Mooy li ngeen wax sànq, moo lay wan ne dëgg rek moo am solo, dëgg rek moo jar a def, ci dëgg rek moo jar a nekk. Te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ci loolu lañ nekk, ci loolu la ñuy dox, ci loolu lañ sax ba tey jii. Loolu la ñu gis ci ñoom, moo waral opposé wu ak ñoom du doon lu yomb, ndax bu fekkente ne da nga bëgg a opposé wu ak ñoom ci manipulation, ci contre-vérité, ci wax loo xam ne jaxase xelu Sénégalais yi dong moo la ci tax a jóg, doo gaaw a dem, ndax gars yi fii loo manipuler ñu ñëw déconstruire ko, loo indi comme désinformation ñu ñëw jubbanti ko ba nga xam ne askanu Sénégal dinañ ci am lu leer nañ, gën a garder espoir bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu am pour un Sénégal meilleur. Gars yi nag souvent da ngay jàpp ne peut-être dañoo bëggul réew mi, te ñooñ nag ñi nga xam ne bëgguñu ko di def seen kéemtalaay kattan ba Sénégalais yi peut-être bëgg leen, mën leen a topp, mën nañ ne benn groupuscule lañ, bëriwuñ. Mooy ñi doon alimenter système bi, nekkoon ci système bi, di dund ci système bi. Ñooñu noonu tey lii xew nii arrangé wu leen, gënalu leen. Bu ñu sañoon peut-être sax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kii jaar nii, kii jaar na le, problème am ci réew mi, ñuy dund loo xam ne crise politique lay doon. Bu boobaa ñu mën cee profité pour wan Sénégalais neen waaw, gis ngeen li leen waxoon, mi ngi nii, jëlaat leen ñu, ngeen joxaat ñu mbir ñi, ñu xool naka la ñuy def ba réew mi ñu doxal ko, ndax réew mi doxul, entre autres seeni façon wax yooyu nga xam ne ci lañ nekk saa su nekk. Waaye lan moo xew mooy ne Sénégalais yi dañoo comprendre que ne kat ñun on s'est battu contre un système, te système boobu li ko fi mën a éliminer carrément, bien vrai que des na ay séquelles, mën nañ ko jàpp, mooy projet bii ñu jëmmal ko, doxal ko ba nga xam ne ñoom la ñu bëggoon dootuñ ko mës a am, te sax dootuñ exister. Gis nañ ñenn ñi nga xam ne tàmbali nañ di démissionner, di bàyyi lu ñeel wàllum politique. Loolu yëpp li ko waral mooy ne gars yi lañ mënoon, lañ doon def démb, mënatuñ koo def tey jii ci seen politique bi. Armes yi ñu amoon ñoom pour exister en politique mënatul valable jamono ji, ndax Sénégalais yi ñoo yeewu, te Ousmane Sonko da cee jouer rôle bu ama ama am solo, waddal masque ñu bëri ci politique, ba tax tey jii ñoom seen existence pour mu nekk luy continuer dafay jafe lool, ba sax ci yeneen mbir la ñuy jaar ngir mën a continuer ñu leen di tudd wala bokk ñuy bokk ci li nga xam ni moo di seen politique bi. Kon lii mooy mbir mi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, encore une fois dañu koy féliciter ci lii nga xam ne am na ko ak dayo bi nga xam ne moom la tàmbali di am ci àdduna wërgal képp. Waaye itam di ci féliciter le PM Ousmane Sonko, muy wane ne choix bi nga xam ne defoon na ko, c'était un choix bien réfléchi, dafa nekkoon choix boo xam ne tey jii ñi ngi gis li nga xam ne moom la ñuy jural ci côté diplomatique, mais aussi ci côté respect ci suñu am réew, ndax Sénégal am na ay jamono respect bi africains yi amoon ci ñun ba ci sax waa àdduna tàmbali woon na di effrité wu. Dara waralu ko woon lu dul benn jëmm, ak benn système, muy Macky Sall ak ñi mu àndaloon. Loolu moom moo nekkoon mbir mi. Mais tey jii nañ sant suñu boroom, ndax ku ñu bëgg la ba Sénégal toll fii nga xam ne royukaay lañ ci àdduna bi, mais aussi ñëpp dañ ñoo jox cër, cër boo xam ne mooy manifesté wu ci gars yi, nañuy yuuxoo, nañuy tàccoo, nañuy bëggee bu ñu gisee ki nga xam ni mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Beneen mbir moo xam ne bëggoon nañ ci addu toujours jëm ci loolu nga xam ni mooy ni ñuy gérer suñu réew mi, mooy la nomination de Boubacar Camara. Boubacar Camara, ñun ñëpp xam nañ ko ci xam-xam, bañ na ko sax ba ñu ci bëri bi ñu demee ba mu àndandoo ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci liggéey bii. Li gën a neex ca information boobu mooy xel dafa gën a dal, ndax ñëpp xam nañ ne waa ji ku am xam-xam la, ku yéwén ci joxe ko la, mais aussi ku bëgg Sénégal la. Loolu ñëpp ñoo ko koy seedeel. Nekk bokk na itam ci ñi nga xam ne réew mii am changement, am révolution, dañu ko yittewoo woon, bëggoon ko, ndax ñëpp gis nañ ni mu opposé woo ak yi nga xam ne moo fi nekkoon président di Macky Sall, doon génnee saa su nekk yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko teg, ñoo ko fi def, te muy impact bu baax a baax ci li nga xam ni mooy dundu sénégalais yi. Loolu moo waral nomination bii lu baax la pour réewum Sénégal. Nomination Boubacar Camara bii dina am lu bëri lu mu joué ci gouvernement bi ni muy doxee. Nañ dem fii ak ay weer, ñun ñëpp dinañ ci teg suñu bët, ndax moom mën nañ ne mooy coordonner activités yi xam ne moo war a am yépp ci gouvernement bi. Benn rôle central la am ci liggéey bi. Donc boo ci amee ku mel ni Boubacar Camara mu koy gérer, xel dafay dal, mais aussi espoir dafay gën a jug jëmale ko ci li nga xam ni moom la ñu bokk ñun ñëpp, muy Sénégal gu baax gi ñu bëgg ak Sénégal gu souverain. Te Boubacar Camara dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy porter lu ni mel. Am na ñu ci bëri ñoo xam ne dañ doon wax naan waaw, Sonko, Diomaye amuñ expérience, ni ñu jiital entre autres, mais Boubacar Camara am na expérience boobule. Bu fekkente ne ñoom Boubacar Camara ak ñoom Sonko bañ a ànd moo leen gënal, nañ xam ne gars yi dañuy ànd pour l'intérêt du Sénégal, dañuy ànd itam tout simplement parce que benn objectif ak benn bëgg-bëgg la ñu am, mooy réew mi baax, réew mi développé, réew mi génn ci li nga xam ne moom la nekkoon démb ak bërki démb. Kon seen yéene bu ñaaw bi nga xam ne ñoom am nañ ko ci réew mi, na leen leer ne du mës a sotti, te suñu borom itam duñu setaan. Fi mu jaarale réewum Sénégal at yi ñu génn moo lay wan ne réew mii dina soppeeku, dina baax, te itam sénégalais bu fi nekk di nga gis noflaay gi nga xam ne moom nga nar a dund fii ak ay at. Te loolee nag yaakaar bu rëy a rëy rëy la askan wi porté ko. Moo waral Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay kàddoom duñ ko fàtte di rappeler saa su nekk, mooy yem waxoon ministre ya ne leen yaakaar bi sénégalais am ci ñun, nañ ko téye ak suñuy fukki yoxo ba du mës a wadd, du mës a yàqu te du mës a deñ. Ndax bés bu amee, nañ xam ne kenn dootul mënati mobiliser sénégalais yi ci anam bi nga xam ne noonu lañ mobiliser woo jamono ji pour porter projet bi, porter itam le développement du Sénégal. Kon gars yi nañ gën a bàyyi xel ci lool, bàyyi xel itam ci kàddu yi Ousmane Sonko le 1er mai bi, directeur yi, ministres yi, PCA yi, ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi yor ndombal tànk, ubbil sa ay bunt di waxtaan ak la base, di waxtaan ak sénégalais yi, di waxtaan ak liggéeykat yi, di waxtaan ak syndicalistes yi, ndax loolu kese moo ñu mën a jëmale suñu Sénégal gii, ñu yóbbu ko ci ëllëg boo xam ne kenn ku ci nekk da ci gis boppam, ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn objectif, muy un Sénégal meilleur. Kon loolu lañ ci bàyyi xel, taxaw ci te xam ne dinañu ci am ndam. Beneen bi moom mooy kaawu Badara Gadiaga. Ñëpp a nga ko doon xaar keroog ci jàkkaarloo ngir mu am kàddu yoo xam ne da koy yëkkati jëmale ko ci li nga xam ne moo ñeel BFEM boobu ñu koy tuddee. Waaye waa ji daa esquiver lu ni mel, waxu ci, tout simplement dafa jël mbir mi di victimiser wu ci anam boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne lenn la ci jublu, mooy moom Badara Gadiaga ñu yërëm ko ba bokk mu am ay supporters yu bëri yoo xam ne dañuy topp ci ginnaawam di ko jàppale wala leen. Mais na xam ne Sénégal li ñu bëggoon mu àddu ci, àdduwu ci. Donc mbiram dañ koy teg na le, xaarandi li nga xam ne moom moo di justice mu ñëw àddu ci, wax ci li nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy xaar, ndax dëggantaan boobule BFEM lu am la wala du lu am. Waaye itam ndax prescription bi du ñàkk ne borom xam-xam yi ci lu ñeel wàllum yoon dinañ ci wax, ndax prescription bi dafa passé am déet, ndax loolu yëpp mën na tax Badara Gadiaga Ñu bañ koo teewlu am déet, loolu yëpp luñ bëgg am ay leeral la. Mais ñi ngi xaarandi, puisque plainte am na, yoon def ci liggéeyam ci anam bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu bëgg, muy mu am ay leeral, leeral yoo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun dina mën a arrêté sax peut-être di àddu ci li nga xam ne moo ñeel BFEM boobu dox ci diggante Badara Gadiaga ak foofee nga xam ne moom moo di CICES. Kon lii mooy mbir mi, gars yi. Ñu ngeen di gërëm encore une fois, di leen jaajëfal ci teewlu bi nga xam ne moom ngeen ñuy teewlu saa su nekk. Ñu ngi gis seen ay réaction, seen ay commentaires, gis nañ message yi nga xam ne moom ngeen ñuy envoyé à travers le numéro de AGT News. Ñu ngi leen ciy béggee bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Kon li moo nekkoon mbir yi, gars yi, ñu joxante di daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jërë ngeen jëf. AGT News.